Ji di courage. Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Kon gars yi, comme ni ngeen ko xamee rek, maanaam ñu ngi tey ba tey rek biir jàmbaar, fekk fi Modou Lo. Defe naa ne dañ koy féliciter moom tamit ci li am démb, démb France sa rak ngeen indi ko mu daan soq. Ñu leen di féliciter Modou ci loolu ba pare, ginnaaw bu ñu la ziare.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax, Babacar Lamine. D'abord, balaa ñoo commencé dara, dañuy jaale parce que dégg nañ démb am na ko wàññeeku ci stade bi. Waaye di ko jaale ay mbokkam, di leen masawu, di leen wax xam naa noonu la ko Yàlla bëggee woon rek. Di leen ñaanal Yàlla may leen xolub muñ, incha Allah. Di féliciter d'abord Franc, di ko wax Yàlla na ko ndam bi jig, incha Allah, te yeneen ndam topp ci, incha Allah, ba carrière am jeex bu mu dégg muñal, incha Allah. Di encourager Sokh, di ko wax làmb noonu la, làmb ji bari woon na coow, wax ak ma dem ak ma ñëw yi bari woon na, mais nag c'est la loi des sports. Sport moom, ku dem moom séntul victoire, défaite wala nul. Démb loolu la ko Yàlla cëral, na sant, incha Allah. Xam nga bu amee yeneen combat bu dul Parcelle, incha Allah, Yàlla may ko ci ndam, incha Allah. Di sant amit waa Jàmbar Production bu baax a baax, parce que làmb ji démb, macha Allah, ma ni ko dekkalaat na, am na feneen fu mu yóbbaat làmb daal, xam nga, parce que su may seetaan làmb, wax dëgg Yàlla, arène bi bu mu commencé ba léegi gisagu mu mel noonu, wax dëgg Yàlla. Ba tax na di sant Yàlla bu baax a baax, di wax vraiment kontaan nañ, Yàlla na ndam bi continuer nii Parcelle, incha Allah.
Maanaam démb su ma ñëwee ci démb, Modou, li nga wax, arène bi mësul mel nii, loolu nga wax. Mais tamit Modou, defe naa démb lay doog a ñëw arène nationale ba mu nekkee arène nationale dañu fay bëri.
Waaw, ba tey démb kay laa fay soog a dem depuis ñu ko inauguré woon, parce que xam nga rek moom, wax dëgg Yàlla, li may dem combat bariwul trop trop trop, xam nga, parce que chaque fois rek mun fekk la ci ay yëngu-yëngu wala sax nga génne ak yooyu noonu quoi. Ba tax na démb la Yàlla dogal ma dem stade, vraiment kontaan bu baax a baax a baax. Xam nga ambiance bi am na, maanaam yóbbuwaat na daal feneen làmb combat démb bi, incha Allah, yóbbuwaat na feneen làmb.
Mais Modou dem yëgaat na boppam ci làmb, daa mel ni de.
Ah non, ci yëg wala kay laa dëkk kay. Waaw, parce que xam nga ma ne ko booy nekk ci biir moom ci ngay gën a yëg affaire yi, te vraiment démb tamit accueil bi, xam nga, vraiment bett nañu trop. Xam nañ ni amateurs yi ak supporters yi namm nañu bu baax a baax a baax. Waaw, di leen wax rek, incha Allah daal ñoo ngi ci entraînement yi, incha Allah, di xaar ñu jàppat combat bi rek ñu ñëwaat bu soobee Yàlla, incha Allah waaye.
Combat bi amoon démb fi mu toll, yaa ko wax ci dayo supporter ak yooyu ak amateur ni ñu wuyusee, mu mel ni coowu combat bi nag, yow ak Eumeu Sène yéen a gën a taal coowu combat bi ak Père Ndiouga. Waaye yow sa wax ja nga ca wax ne di combat gëm nga ne Franc man loolu daa mel ni tamit da ngaa dugal waa Pikine ci combat bi.
Waaw, parce que comme li ma wax rek, loolu laa gëm te xam nga te noonu laa ko gëmee. Tey bu ñu waxoon noonu laay wax, incha Allah. Mais comme ni wax, lamb la woon, xam nga day am xasante ku ci nekk, xam nga bàkk sa mbër, jàppale ko ni nga war a jàppee. Wax nañ liñ ci wax, alhamdulilah, Yàlla suturaal nañu, may ñu ndam, Yàlla na ci yeneen ndam topp, incha Allah, ñu am combat yëpp fii Parcelle yëpp, Yàlla may leen ndam. Soog démérité wul puisque def na li mu war a def, mais comme lamb noonu la, ñu ngi koy encouragé bu amee benn combat, incha Allah, bu dul waa Parcelle, Yàlla may ko ndam, incha Allah, lamb la.
Loo gëmoon ci Franc ba jàpp ne di combat day daan Sokh, ak loo gisoon ci Sokh ci ay faible yu tax nga gëm loolu ba wax ko?
Waaw, bu dul dara, ñun ay acteurs lañ ba pare tamit dañuy saraan lamb, xam nga, wax dëgg Yàlla, ku waxul waxu supporter rek, xam nga, wax logique, xam nga, di nga xam ni mooy loolu daal. Te comme ni ma la wax daal, loolu laa gis ci Franc, liggéey na, xam nga, xale la, macha Allah, Yàlla may na ko kattan, Yàlla na yokku te am na xam-xam ci bëre, puisque comme mu ngi compétir ba tey, macha Allah. Loolu laa gis, loolu laa gëm te loolu laa ko waxee daal. Mais comme ni ma la wax, waxu avant lamb la woon, parce que ku nekk xam nga mooy loolu doon jaay chef noonu la, jeex na, jeex na, ñu koy ñaanal waaye.
Franc daan na Sokh jël bu leer nañ, ñuy féliciter Franc encore une fois, di encourage Sokh comme ni nga ko waxee. Franc léegi yoonu làmbam, bu ma la ko doon laaj, loo may wax?
Waaw, yoonu làmbam, comme ñu ko ñëpp gisee rek, instant yi moom ku bëriwul ak moom rek am na looy moytu quoi. Ah, wax dëgg Yàlla, amul ku ko war a mën a bañ ci làmb, parce que def na ay preuve am. Defe naa démb mooy 11e combat am, 11 victoire, xam nga. Te wax dëgg Yàlla, ñi mu daan ci cinq combat mi mujj yëpp, chaque combat dañ naan du ci génn, xam nga, Yàlla suturaal ko ci. Def na ay preuve am, li mu war a def yëpp def na ko. Ku ko ku ko ku ko ku ko ku waaw, ku ko bañ moom dafa am looy sóor rek wala nga ñëwewul, wax dëgg Yàlla.
Nee na sër ba génneegu ko Pikine, parce que nee na ñoom ñett ñi des nañu ñëw. Ma ne ko ku la gënal, mu ne moom ñoom ñooy choisir.
Ah, ñooy choisir.
Comme waxtaan la wax quoi.
Comme ni mu ko waxee rek, nañu waxtaan ñoom, xool kuñ koy joxaat, incha Allah. Oui.
Ma ne ko Ama am na lu ko naqari lool, mu ne dina gën a am lu ko naqari ndax dinaa ngembaat Moodu mu dem jëflanteeg moom wan ko boppam mu gën a am naqar lool de la wax.
Incha allah kay, bu soobee Yàlla, bu ñëwaatee rek def leen comme ni leen def démb, incha allahu taala.
Sa digganteeg Ama.
Non, bu soobee Yàlla, loolu kay moom wax dëgg Yàlla aw ma ci xel ñaar. Waaw.
Fi am fi soq ja fi kii jaarale soq fi fara.
Damay wax lamb moo baaxoo ay wax. Isam la, mais ku ci nekk xam nga ku la mën. Lamb ak wax ñoo ànd. Sa combat diw wax ba ne diw bu jàppee diw ray ko, mais saa yi xamante nañ sa waay. Du ñu gan ci lamb, xam nga dañu ñëw def suñu preuve, def suñu flag, suñu fayda. Man Ama kiiwul pour jël ma de, man maa décidé woon su Yàlla maye ma jël couronne, booy laay jël may leen 700. Du ma wax ay booy, ay morom lañ quoi, parce que mageewu ma leen, du ma leen wax booy, xam nga. Mais coow li bari na, bari na, bari na. Mais comme démb rek, lamb moom luñ naan xaw ma lan wala teel ko ñëw ci pind bi nga yem. Yàlla baax na, Yàlla may talak fekk bañ.
Mais Balde Balde bi daa bëri sañ-sañ Moodu te dalaa ñeme lool.
Ah, ñun yeggaguñu foofu. Sama sañ-sañ kenn du ko waxati kenn, waaye wax ñu bari jaru ko. Non, non.
Démb de gis naa ko ca kaw tribune ma mu wàcc, gars yi ne ko Ama yaa yëngal Pikine.
Mais maa yëngal Parcelle, yëngal Pikine encore, ba pare di yëngal Pikine tamit.
Yow yaa yëngal Parcelle.
Bëree Pikine, saa yi ma bëree Pikine, bu làmb jeexee am ñu woon ne ma dafa mel ne fii nga doon bëree, fii nga dëkk. Yàlla moo def loolu quoi, xam nga ñoo yëngal fii di yëngal fépp, incha allah.
Kon moo doo yëngal Parcelle, yëngal Pikine.
Waaw, ñun ñoo yëngal fii, ñun waa Parcelle ñoo yëngal Parcelle, bëgg yëngal Pikine.
Waaw, parce que démb da ngaa dugg si rek ñoom ñu commencé yëkkate Ama ba ca kaw.
Démb noonu la, Parcelle Pikine la woon, mais Yàlla ñun la jox ndam li ci lépp, ñun ñoo gagné, incha allah. Classico la, Real Barça.
Père Ndiouga de la mu waxoon xanaa kon daa xaw a niru dëgg moom de noonu na Pikine suñu ay kii lañu, ay gâteau lañu, xaw ma la waxoon sax moom.
Amul niru dëgg, ku nekk xam na logique gu làmb. Dugg nañ Pikine dugaat fa, Yàlla may ñu ndam. Làmb dafa am logique, comme ni wax coow dina bari, dina bari, dina bari rek, mais fu muy mujjee ku ne dina ko xam. Te des na beneen tamit, Petit Lo mu ngi fa war a am combat, incha allah, le 24 juillet.
Sa doom.
Waaw, moo ko rakku soog.
Kan?
Moo ko rakku soog.
Petit Lo sa doom ak rakku soog.
Incha allah di ñaan May ñu ndam lu rëy rëy comme bi mu ñu may démb rek, incha allah.
Mook paa bi. Loolu kañ la?
Waaye dans un Waaye dans un mois, incha allah, waaye.
24 juillet. Modou nag yéen ñi nag waa Pikine dinañ wax ak yéen de.
Ah non, mu ngi noonu daal, mu ngi noonu daal.
Booy ñaay ta nga fa te booy ñaay am na lu ko naqari démb.
Ah mais naqar bi daal nay continuer si suñ diggante ak ñoom rek, na naqar bi di continuer rek, incha allah. Waay, suñ diggante ak ñoom Parcelles Pikine, incha allah, na naqar bi di continuer rek.
Nga yaakaar parce que fii mu ne yaag amaana ci kanam, nga yaakaar bu ngeen ca yeggee bi yoon du ñu bañ loolu.
Bañ non, saa yi bañ bëgg rek, incha allah. Non, Yàlla baax na waay.
Mu mel ni Modou am na leneen loo xam ne war nañ cee wax, mooy dëkk bi yëngu na te Modou porteur de voix la, violence bi jàppal bàyyil di xeex rayante lu ne ngay dégg diw ren dina diw yooyu, Modou noo koy déggee ak loolu loo ciy wax tey ñi koy def?
Waaw, violence moom kenn du ko cautionné, surtout lu mel ne Ndakaaru, ñëpp ay mbokk lañ. Li may wax chaque fois, gis nga koo fi gaañ sa mbokk nga gaañ, sa rakk, sa mag wala sa mbokk. Ba tax na loo am na loo xam ne xaju fi. Te li ma la wax muy politique bi, muy domaine boo mën a gis, da ngay dem uti. Tey ut jarul rayante, jarul wax bu ñaaw, lépp war nañ ko mën a teg ci fair play. Parce que li may wax chaque fois rek, li Yàlla di may nit jàmmunu ci dara. Yàlla bind sa jë ala kulli xaal, bu la ko nit ñëpp yéenewul woon, Yàlla da la koy may. Que nit ñëpp yéene la ko te Yàlla dogalu ko ci yow du am. Ba tax na lu nit di mën a am, na nga ko am ci dignité, fulla ak fayda, xam nga, bañ ci def yenn wax yu ñaaw wala jëf yu ñaaw, jaru ko fii. Ndakaaru saa waay dafa xat te ñun ñëpp ay mbokk lañ. Li may wax rek, xam nga, nañu indiwaat xel yi, xam nga, waaw, indi yar ak teggin. Nu ñuy wax Ndakaaru chaque fois dëkku teranga la, Sénégal dëkku teranga. Teranga boobu ci ñun la war a jiitu, ñun suñu biir, ñu bañ a waxante yu ñaaw di ko defante. Lu waay ut, xam nga, def ci sa fulla ak fayda, def ci yoon, Yàlla muy maye may la, bu la xañee nga xam ni tamit dalaa war a xañ. Nañ delloo si waat xel yi, xam ne yu bari daal xaju fi daal, yu bari xaju fi.
Loolu population bi yëpp ko moom.
Sénégal yëpp.
Nga wax nii.
Waay.
Politiciens yi tamit Modou sonal nañ ñu de. Politiciens yi bari wuñu, boo xoolee minorité lañ ci dëkk bi, mais ñoom itam dañ ñoo yegg fu nu Yàlla yeggul.
Waaye li may wax rek, dañuy dugg ci wax ji parce que li ma wax ëmb na ñëpp.
Tey looy mën a dugg, muy politique, muy lépp, Yàlla muy maye. Ku Yàlla war a jox ndomba tànk dala koy jox, kenn mënu ci dara. Mais na rafet. Tey di yóotu dara isam la, tey bala nga koo jot jaar ci ay bakkan wala deret ju bari, am na loo xam ni jaru ko, am loo xam ni jaru ko. Lu waay di ut mën na ko ut ci yar ak teggin, discipline, xam nga Yàlla may la ko nga jëriñoo ko, mu xañ la ko tamit nga dem xoole leneen. C'est pas la fin du monde. Nañu bàyyi xel, xam nga ci Sénégal lañ nekk. Ñoom dañu ñëw fekk ñu yoroon Sénégal, dañuy demit Sénégal continuer. Kon buñ ci nekkee na rafet, utin bi rafet na, wax yi rafet, bañ a exciter benn jeune ci violence, parce que violence defarul dara, defarul dara.
Jeunes yooyu kon loo leen di wax ñoom?
Waa di Wax ñu bàyyi xel rek, parce que tey jeunes yi ñoom la ñu yaakaar ñu yor réew mi ëllëg.
boobu.
Ba tax na dañu war a yor ay loxo yu set, xel yu sell, pas nekk fii di waxante yu ñaaw, di jëfante yu ñaaw. Jaru ko, comme ni ma la wax, yu bari jaru ko. Adduna da ngay dem bàyyi fii loo mën a nekk na rafet, ndax nettali bi rafet. Mais kii ma doon fi ut lii isam lax ba mu fi nekkee liw ak liw, deret yi tuuru na fi, ay bakkan rot nañ, loolu jaru ko. Sénégal loolu xaju fi, xaju fi. Nañu bàyyiwaat xel yi rek, xam nga gëm Yàlla ne Yàlla mooy maye. Waaye lu waay di ut xam ne Yàlla mooy maye, mu neex nit ñi mu naqaree nit ñi, lu Yàlla war a may doomu aadama da koy may, kenn mënu ci dara. Waaye Ñoo gën a bëgg.
Kontaan ci yow, champion.
Yéen ngeen am
Ak sa trait militaire. Du damay jeexal ak yow fenn. Xam nga Ama moom am na loo ko wax, waaye manager am itam defe naa ne mayu la jàmm de, Abdou Bakhoum.
Waaye kooku, waaye rek xam nga Yàlla moom lu muy wax rek borom xel yi lay waxal. Comme moo xel Yàlla topp ko ci dara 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 dara, moo tax wax ak moom sax yàq wax la, nañ ko bàyyi noonu rek.
Modou nag Abdou Bakhoum bul wax loolu, Abdou Bakhoum yorut am xel.
Non, kooku Yàlla topp ko ci dara. Te njabootam vraiment bu amee ay doom yu mag wala war nañ di wax ak moom, parce que wax booy seetaan commentaire, sur 100 commentaires 99 yëpp ay safaan la, te yooyu yëpp moom moo ko yóbbee boppam. Na jéem a nekk nit, wala bu waree faju ñu yóbbu ko faju ko.
Mais est-ce que daa wax lu ay moom da ngaa daw combat parce que da ngay booy ñi da nga yor ordonnance
na. Mooy wax ci waxu ku wérul la dëkk, te xam nga rek wo tontu ku wérul yàq ay wax la. Aw muy wax ju ma yàq, baal ma denc ko.
Toppandoo nag yetta ama fi am ama moom affaire militaire.
Pourtant man am naa ko te solu ma ko. Très boobu su ma
Bi Eumeu Sène soloon dem.
Yee, am naa ko, am naa ko.
Faw nga sol ko ñu gis ko ko.
Non, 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 ah man dama militaire,
Dañoo bëgg nga dóor beere.
Nañ ko bàyyi gars yi daal.
Eumeu Sène moo